Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni ñoom waa subdivision des douanes bu Ziguinchor amal nañ ko daal ngir teg loxo lu takkoo takku ci ay faux billets yu nga xamante ni nag ay def ko du ñaawteef ñoom ñoo ko doon amal foofee ne ci diwaanu Ziguinchor. Loolu nag am diggante 24 jëm 25 ci weeru juin atum 2025, waxtu yi 23 heures foofee ne ci itam nag diwaanu Ziguinchor. Wala daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa brigade portuaire des douanes daal ñoom amal nañ bu baax a baax si boobee sax ba daal di jàpp lu ëpp ci daal 1 milliard bu teg 100 million ak 22 yu teg 100 junni yu teg 48 000 929. Loolu daal nag nekk xaalis bu nga xamante ne nag tey jii nii ñoom waa douane loolee ne lañ daal di teg loxo ci itam daal faram-fàcce daal neen sax loolee daal nekkoon na gën gaa gàtt rek 17 000 billets, maanaam daal 17,000 ci billets yu nga xamante ne daal loolu lépp nag ñu ngi ko defaree ci ay billets wu 100 dollars américain ak itam sax daal 500 billets yu nga xamante ne daal maanaam te 500 billets yu nga xamante ne nag loolu lépp daal ay billets wu 500 euros la. Mu nekk daal nag ab ñaawteef bu nga xamante ne nag ñoom ñoo ngee ne dañ ko naroon dugal fii ci diwaanu Sénégal ak li ko wër. Opération boobu nag neen sax ñoom ñii di waa douane daal ñu ngi ko doon amal ci ab benn quartier bu siiw bu nga xamante ni nag mu ngi nekk foofee ne ci diwaanu Ziguinchor, ñu ko woowee quartier Kajoor. Lu ci mënti am daal nag jamono bi sax neen daal ñu ngi itam nag teg loxo ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoo ngee sax ñu ngi woon ci itam nag business bu salte boobee ne gën nga gàtt rek daal ñeenti nit jamono bi teg nañ leen loxo, waaye dem sax enquête bi mi ngi xuuse ni daal ngir teg loxo yeneen nit yu nga xamante ni daal laale nañu ak li jëm ci mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal sax neen daal fa ñi ñu wes daal am na sax ab tool bu nga xamante ne nag foofee ne dañ ko doon bay la nga xamante ni moom moo di sinébar, maanaam yamba. Loolu itam sax ña nga xamante ni ñoo takk der yi fexe nañ sax ba daal di koy yàqate yaxeet dak ngir aar kaaraange askan wi ci lu jëm ci jumtukaay yu bon booyee ne. Mbokk yi itam dañuy daal di àddu rek ca la nga xamante ni ba tey rek moom moo xewoon foofee ne ca département Mbacké, ñeel daal ab agent wu eaux et forêt bu nga xamante ne daal nag dañ ko daal di jàppoon dóor ko ba yaram bi nooy nepp wara saa nag mbir mi àggoon ci loxo yoon. Lu ci mënti am saa daal ña nga xamante ni ñoom ñoo defoon ñaawteef boobee ne defeere nañ leen ca parquet ba. Lu ci mënti am itam daal neen sax ñoom ñi daal daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. Lu ci mënti am nag ñoom sax gannaaw bu ñu itam nag jàkkaarloo ak nga xamante ni daal moom moo di atteka bi daal nee nañ sax ñaar ci itam ñi def loolee daal jàpp nañ leen placé leen sous mandat de dépôt, kenn ki di wokki turu DK ak AK. Waaye itam sax neen daal am na itam nag soxna su nga xamante ne nag moom mi ngi yokki turu A Sow ak itam sax keneen ku yokki turu AK. Ñoom ñëpp daal neen nag da ngeen daal di ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomee ne ñoom daal nee nañ sax ka nga xamante ni nag moo di agent wu eaux et forêts boobu daal nee nañ sax dañ koo dóor ba sax 12 fan la am nag certificat médical boo xam ne nag loolee ne daf koo firnde ni daal day toog fan yooyu yëpp du def dara gannaaw daal gaañu gaañu yu nga xamante ni nag jëlee na ko ci itam nag agression boobee ne. Ousseyn Balde di ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal mi ngi toll ci 15 at, moom nag dañ ko daal di fekk rek mu daal di pendre boppam foofee ne nag ca diwaanu Koulinto, nekk nag ca département bu Médina Yoro Foulah. Neen daal loolu nag moo tax sax daal itam mbir mi enquête yi ba tey rek mu ngi xuusandi, waaye daal jamono bii nag ñuy wax ak yéen den daal jàpp nañu ka nga xamante ne nag moo di waajuram bu jigéen ak nijaayam. Ñoom ñaar ñëpp daal neen sax brigade bu gendarmerie bu Médina Yoro Foulah daal moo leen daal di jàpp daal ngir gën a am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo jëm ci faatub xale bu jigéen boobee ne nga xamante ni dañ sax ay xibaar wane nañ ko sax moom xale bu jigéen boobee dañ ko bëggoon may ko nga xamante ni bëgg ko. Loolu daal nag demoon sax ba jàpp ko nag tey jii mu xëy daal di fi yemale la nga xamante ni moom moo di ab dundam. Lu ci mënti am neen sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo jëm ci itam nag enquêteurs yi dat ba tey ñu ngi xuuse ni ngir gën a am ay leeral ci ab boobee jamono sax moom xale bu jigéen nag neenañ ab néewam sax mu ngi fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Kolda di xaar la nga xamante ni moom moo di résultat autopsie. Mbokk yi, mbir mu doy waar mu daal di am foofee ne ca diwaanu Malika, ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ne nag moom mii nii bëggoon itam nag dugg ci itam concours bi ñu naan concours ENA, maanaam concours ci itam nag École nationale de l'administration. Moom nag ci loolee daal la ko ab ndog-ndog daal di dal, ndax daal ne sax waajuram bu góor ngir rek bëggoon mu réussir la nga xamante ni moo di concours boobu nag ci la ko boole ak benn bu xaaba bu nga xamante ni nag kookee sax ab visite la woon en même temps. Waaye nag itam sax ci boole googee nag moo dem ba xale bu jigéen daal ca mujjantal ga Ëmb la ci jëlee, ndax nag moom bu xaaw boobee sax neen daal saa ko joxee rendez-vous daf koy yóbbu ci ay appartement meublé ak itam nag kër yu nga xamante ni kenn nekk fa, dem sax ba daal di koy drogué nag mujjee ko itam nag ëmbul. Loolu nag moo waral xale bu jigéen daal ci juróomi weeram yu nga xamante nag toog na ko gis ko mbaax ci la xam ne daal dafa ëmb. Mbir mi nag sax daal di mujjee am beneen tournure, ndax neen sax porte plainte moo ki daal di am ba sax moom mi nga xamante ni moo di Ema Fall di ab vigile. Jamono bii ñuy wax ak yéen daal moom naan neen sax dañ ko daal di ittee, ndax nag gannaaw bi nga xamante ni nag xale bu jigéen bi daal na koy porte plainte rek di ko toppee la nga xamante ni nag moom moo di mbirum viol, ba itam sax daal di koy itam nag wanu loo lor. Lool nag nekk daal lu nga xamante ni nag moom waa ji daal dina koy weddi, waaye ki mënti am sax taxul benn yoon ni ko jamono bi caabi daf ko daal di féete gannaaw. Mbokk yi, mbir mu doy waar moo daal di am nag ñeel nag mbirum waa ji nga xamante ne nag mi ngi ki turu Zé Ndiaye, moom nag di ab agent prestataire bu Société nationale d'électricité du Sénégal, maanaam Senelec. Nag moom waajooju yeneen sax foofee ne la doon liggéeyee. Moom nag lenn rek moo nekkoon liggéeyam daal moo di nag yëngatu rek ci itam joxe la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum facture yi. Loolu nag dem sax ba am beneen tournure, ndax neen nag moom mi waa gi daal dem sax ba encaissé 20,000 jàmbur nag xëccal benn waaye bu nga xamante nag kookee ne ab atelier de coiffure la yoroon nag. Loolu dem di dox nag ba ña nga xamante ne sax ñoo di ay kilifam nag daal di ko gis ba sax waral nag moom waa ji jamono bi jàpp nañ ko. Ña ko jàpp sax ñoom ñoo di waa sûreté urbaine bu police centrale bu Guédiawaye. Lu ci mënti am nag moom neen sax démb daal defere nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Lu ci mënti am nag ñu ngi xaarandi ana fan la wanete di mu jàkk gëtëm. Mbokk yi nag ñeneen ñu nga xamante ne nag jamono bi dañoo taxaw tem rek ngir itam ñu yuux ngir ñu dégg leen moo di syndicat autonome des agents des impôts et domaines du Sénégal. Ñoom daal ñeneen sax itam nag dañoo itam nag daal di itam nag am kersa te ñenn ci ay nit yu nga xamante ne nag ñooñee ne seeni ay naataango la ñuy liggéeyandoo, waaye nag ñooñee sax jamono bi daal dañ leen daal di takkaret la nga xamante ni moom moo di ay lam, maanaam ay bracelet électronique. Loolu nag jàpp nañ ko sax dafay itam nag xaw a wàññi rek la nga xamante ne nag moom moo di dignité te itam nag nit ñi ni ñuy liggéey ak itam sax nit ñi gisee ñu di ko génn ci itam nag seen bërëbu liggéeyukaay googee ne ñoom nag jàpp nañ sax loolee mën a ëllëg ci biir sax dem ba na saxal la nga xamante ni moom moo di seenu image wala daal ñeen daal ñoom jamono ji daal li ñu bëgg rek moo di nag ña nga xamante ni ñoom ñoo jël dogal boobee ne gën a bàyyi xel ci itam nag jeexintal yi nga xamante ni nag ëllëg ci biir loolee ne mën na koo am ci li jëm ci daal moo di seen mbir yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi lu ci mën ci am nag li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni daal moom moo gën a fës tey ci Faram Facce. Am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi, nees tuuti ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci seen fait divers du jour rek andi leen benn xibaar bu neex, ndaxte xam ngeen ni que jamono bi yëpp ñu nag yéen ñu ngi doon ànd di liggéeyandoo ngir nag dimbali xale bu yi nga xamante ni mu ngi yokki turu Ndeye Amy Sène, nga xam ni nag dafa war a opérer goitre. Mu nekk daal lu nga xamante ne nag waajuram bu jigéen dox na ci ba sonn, waaye nag dooleem demeewul noonu. Waaye ci mbaaxu Yàlla nag biñ ko tegee ba léegi mbokk yi, yéen a ngi doon dugal seen dërëm ak seen ñaar dërëm ci suñu numéro Wave bi di 75 525 52 16 wala numéro Orange Money boobu di 77 618 62 08. Waaye daal jàpp leen ko nag seen dërëm ak seen ñaar dërëm yooyu tax na ba tey ji daal mbir mi mat na, ndax ba démb rek donte sax amoon na lu nga xamante ni manqué na. Benn jaamu Yàlla nag bu nga xamante ni buggul kenn tudd turam daf ñu daal di woo laaj ñu lan moo des, ñu wax ko ko kat mu ne kat lii Yàlla rek moo tax ma def ko ci li des, mu mottali ko nag mu mën a àgg 800 000 francs yi. Kon daal yëg leen ni que nag yéen ñi nga xamante ni mbokk yi yéen a joxe woon seen dërëm ak seen ñaar dërëm, collecte bi nga xamante ni daal moom lañ doon defal xale bii di Ndeye Amy Sène daal mat na. Incha allah suba ki dimanche bi daañu fa dem yóbbul ko ko. Mu nekk daal information bu nga xamante ni daal itam nag lépp rek dañ koy dem nag topp ngir ngeen mën a xam daal mbir mi fa la nekkee. Kon daal yéen ñëpp ñu ngi leen ñaan Yàlla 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 fay leen yiw ko ci waaye dugal sa dërëm ak itam sax ku nga xamante ne amoon na yéen dugal daal na xam ni rek yiw bi ñu ñëpp ko bokk, Yàlla na leen ko Yàlla fay, ndax nag mbir mi nii la rek tey itam nag nii rek lay continuer. Mbokk yi, suñu fait divers tey dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo di mbirum dafa am benn soxna nag bu nga xamante ni mi ngi yokki turu F Diop, toll ci 29 at. Moom nag mi ngi doon liggéey foofee ne ca mairie bu Malika, maanaam moom ab agent municipal la bu Malika. Waaye xam nga rek yenn saay da ngay naan nit da ngay xool fu sori, nit yenn saay da ngay bëgg itam nag avancé. Loolu daal moo waraloon nag moom soxna si daal amoon yéene def concours bii ñu naan concours ENA.
Muy concours d'entrée à l'école nationale d'administration. Waaw, loolu nag malheureusement jamono bii dina am ndog-ndog bu ko koy teree def, ndax moom soxna si nee nañu daal dafa am benn waaju nga xamante ni daal mi ngi wëggi turu M Fall. Kooku tamit di ab agent de sécurité bu nga xamante ni daal mi ngi foofee ne ca Wakhinane Nimzatt. Moom moo doon mbubboo mbirum bu xaaba ngir ñaanal ko ba finalement daal mbir mi am yeneen tournure. Ñeneen ñi moom soxna si daal waajuram bu góor moo ko daal di boole ak ka nga xamante ni moom moo di agent de sécurité boobu. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo bokkoon fi ñuy liggéeyee, mais jàpp ni daal agent sécurité boobu mën na ñaanal doomam, ndax yenn saa yi da ko daan gis rek muy waxtaanee ay mbirum ñaan ngir nag dimbali doomu aadama yi. C'est par la suite daal la jël doom ji ne ko kat demal ci sa baay diw mu ñaanal ma. Par la suite nag noonu nee nañu xale bu jigéen bi commencé fréquenter waa ji. Waaw, commencé fréquenter waa ji, waaye daal bu ñëwee rek waa ji jox ko ay sangat ne ko sangul ak yooyu. Ba fin d'année 2024 daal nee nañ ci la situation bi daal di tourner, ndax ci sangat yooyu nga xamante ni moom agent de sécurité bi M Fall mu ngi ko doon jox waa ji, dem na sax ba këru ba om doyatu ko, waaye daf ko doon yóbbu ci benn kër gu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Kër Massar. Foofu la ko njëkk a drogué, tëddee ko, violé ko ba yaram bi nooy nepp, bàyyi ko mu dem. Ndax soxna si nee na boobu daf ko ne il faut que nga ñëw foofu, ndax foofu daal laa la mën a sangate, ndax peut-être xam naa ni fa la jinne yi nekk. Xam nga rek gars yi yenn saa yi communication yu mel noonu la ñuy tenir ngir bëgg laa jommal. Xale bu jigéen bi nee na bi mu ñëwee foofu ca Kër Massar, mu doo ko ci benn kër, foofu daal la ko drogué, simmi ko, tëddee ko. Waaye daal loolu itam nag di dem di dem di dem di dem ba daal soxna si daal yaakaar ni que peut-être waa ji daal daf koy faj, daa am rab ak yooyu, ngir ret la nga xamante ni moom moo di maanaam examen bi mu mën koo réussir ak jàmm. Waaye yemul foofu encore, moom paa bi di M Fall joxaat xale bu jigéen bi rendez-vous ci benn appartement meublé bu nekk Mariste, waaye tamit ci diwaanu Ngor tamit yóbbu na ko fa, ak benn auberge bu nga xamante ni tamit mu ngi ci Malibu. Yooyu yëpp daal nekk nag ay bërëb yu nga xamante ni saa yu ko fa papa bi woowee daf ko doon wax ñëwal fii, am na ay sangat yu may defal. Mais à la fin daal da ngay gis ni que rek intérêt moo ko tax a jóg, daf ko bëggoon yegg ci kawam. Xale bu jigéen bi toog ay weeri weer, Yàlla natt ko ba mois d'avril daal la toog jékki-jékki yëg ni daal moom la jigéen daan gis gisatu ko, maanaam daawul gis mbaax. Ci noonu nag mu yëg ay métit ci yaramam, daal di dem ca l'hôpital. Bi mu defee ab consultation foofee ne ca Kër Massar, ci lañ ko yëgal ni kat dangaa woon lor, maanaam dafa ëmb. Waaw, xale bu jigéen bi daal di dem ca itam nag commissariat bu Géejawaay, daal di porter plainte, yóbbaale échographie beeg ordonnance beeg attestation beeg yépp, ngir nag convoqué ka nga xamante ni moom moo di M Fall bi nga xamante ni daal xaritu waajuram la, ndax kooku agent sécurité la, moog waajuram ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Ñu convoqué ko. Lu ci mën ci am daal nag moom waa ji nga xamante ni convoqué nañ ko, ñu ne ko xale bu jigéen bi kat neen danga ko violé. Mu daal di ne kat violé wu ko, neen daal xale bi dafa amoon maanaam conscience pour ñoom ñaar ñu tëdd, ndax daal affaire de mystique moo leen boole woon. Ci loolu daal la mbir mi nag commencé di dem ba am beneen tournure. Nee na sax xale bu jigéen bi nag nee na sax da ko doon jox ay rendez-vous, di ko woo fu nekk. Nee na xale bu jigéen bi tamit dem ba koy réclamer 10,004 yu teg 400. Waaw, 10,004 yu teg ñeenti, maanaam 72 000 pour ret dépense yu nga xamante ni daal daf ko waroon am. Waaye nee na moom bi mu nee xale bu jigéen bi man 65 000 francs laay fayeeku, nee na xale bu jigéen bi nag commencé xeeb loolu, commencé andi nag beneen jikko. Waaye daal lu ci mën ci am, ñeneen daal moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi daal li mu jàpp rek moo di moom leen rek moo ko taxuñ jóg.
Ngir def examen ENA. Te nag dafa xam ne ENA boobu boo koy def, il faut que nga am ay ñaan, ndax loo xamante ni ay junni junni nit ñoo koy soxla, il fallait que nag nga am benn itam daal ñaan pour préparer wu pour mën a réussir la nga xamante ni moo di concours ba. Peut-être nag moom loolu moo nekkoon ci xelam. C'est par la suite nag la ko waajuram bu góor ne ko kat am na sama benn xarit boo xam ne visite la, mais am na lu ko Yàlla may, ndax yenn saa damay gis mu ñaan ay nit. Loolu moo leen boole woon. Mais daal moom mi nga xamante ni daal moom moo di waa ji, moom fi mu taxaw la taxaw. Li mu xam ne rek moo di daal xale bu jigéen bi dafa mos a conscient, ndax yenn saay sax moo ko doon jox rendez-vous ci ay bërëb lu mel ni ay auberge wala sax ay appartement meublé yu nga xamante ni daal ñoom ñooñee dinañ fa daje ngir nag mën a def lu leen neex. Dem na sax ba weddi ni ko nag moom mi do ab buxaaba, ndax xamul sax nu ñuy liiree téere. Loolu nag tax daal ba itam nag mbir mi am beneen tournure. Waaye mbokk xale bu jigéen nag ñoom fa ñu taxawoon det lañ taxaw, ndax ñoom daal dañoo maintenir ne que seen doom jooju maanaam paa bi daf koo nax sàkku ko. Léegi nag mbir mi mi ngi dem, xale bu jigéen moom xam naa dootu defar examen bi, ndax koo xamante ni da nga waroon def examen ENA, bëggoon ñaan lu tax ñu boole la ak sëriñ mu lay defal ay sangat. Man na damaa xamoon nag moom ay def examen ak ay sangat lan moo leen liyee. Neen daal sangat yooyu daal fu ne sangoo na ko fa, yóbbu na ko Kër Masaar ci kër bu kenn nekkul, yóbbu na ko Malibu ci benn auberge, ah, ak feneen ak feneen. Te fépp fu ñu dem xale bu jigéen bi avoué na ne que nag waa gi daf ko drogué pare su ko tëddee, ndax ne bu ko woowee def ko ne rek xaaral jinne yi instant yi il faut ñu dugg la pour sa force gën a mën a yéeg. Nee nag par la suite nag la waaj di profité jox ko dara mu naan, bu ko naanee daal dootul yëkkati dara. Am na sax benn jour bu nga xam ne dafa yëg maanaam waa ji di sekk ak moom, waaye moom mënul réagir ci dara, mënul résister, mënul révolté wu. Kon daal noonee la mbir yi demee daal ba mu àgg rek ca la nga xamante ni moom moo di kanamu yoon. Waa gi nag bi nga ko woowee déglu ko, convoqué ko di ko entendre ci la nga xamante ni moom moo di situation boobu, daal dinay weddi mbir mi. Waaw, daal dinay weddi mbir mi. Nee daal lu ci mënti am rek moom daal nee na nag liñ koy jiiñ defu ko tey, defu ko suba. Waaw, defu ko tey, defu ko suba. Lu ci mënti am nag mbir mi daal nee nag waa ji moom defere nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca parquet bu Pikine Géejawaay. Waaw, ca parquet bu Pikine Géejawaay. Ndax nag biñ ko jàppee tamit il fallait que tamit ñu xool éléments yi, remonté, def ay enquête ca fa nga xamante ni ànd nañ fa ñoom ñaar. Ànd nañ fa ñoom ñaar nag ngir ñu mën a xam bu baax a baax ba xam li xale bu jigéen bi jiiñ waa ji dëgg la am déet. Waaye tamit waa ji nee na moom la moo tax xale bu jigéen bi toog ba am ëmb 5 mois bëgg ko jiiñ. Te nag jigéen amaana bu wannee lor ci saasi rek ci 2 semaine 3 semaine war na mën a sentir ni que dafa ëmb. Kon nag waa ji daal dafa jàpp ni daal xale bu jigéen bi dafa dem taxawaalu ci àll bi ba xamul kan moo ko ëmbal, bëgg ko koo wékk moom waa ji. Waaye li ci mënti am daal nag loolee nga xamante ni nag moom tey moo tax xale bu jigéen daal porte plainte M Fall bi nga xamante ni xaritu waajuram la, ndax papa moo leen boole woon ngir mu ñaanal ko bu ko defee examen boobu ñu naan ENA mu mun ko jàll. Waaye malheureusement déjà moom xale bu jigéen moom xam naa du def concours boobu ndax ëmbam bi nga xamante ni moo ko dal. Ñaareel bi itam mooy daal mbir mi jamono bi mu ngi ci loxo yoon, ndax moom waa ji gannaaw biñ ko defeeree ca parquet ba itam nag enquête baa ngi xuusani. Waaw, enquête baa ngi dem, ndax donte saa nee nañ amoon nañ fa ay garde à vue yu bëree bëri. Jamono bi daal biñ ko defeeree itam nag nee ibbi nañ ci ab information judiciaire. Moom nag liñ koy toppee rek moo di mbirum charlatanisme, maanaam di itam nag yëngu ci mbirum buxaaba, waaye tamit viol répété et grossesse consécutive, maanaam daal ay siif yu bëree bëri ba sax nag maanaam ëmb boobu daal di sosu ca la nga xamante ni moom moo di viol yooyu ne mbokk yi. Ah, waaye nag mbokk yi nag bala ñoo daaneel, fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ca bitim réew, xam leen ni que ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax encore une fois nag ci itam jëf ju rafet ji nga xamante ni def ngeen ko. Ndax nag damay faral di wax ni rek ñun suñu liggéey moo di informer juste et vrai, ñun suñu liggéey moo di joxe xibaar yi. Waaye nag ku ne xam na ni dañoo nekk ci réew mu nga xamante ni nag ñun ñëpp ñoo bokk. Yenn saa nag itam mënuñu gis ay nit yu nga xamante ni dañuy nekk ci soxla ñëw yaakaar ko ci ñun ci suñ taxawaay ngir mu saafarawu, ñu koy tànkamlu. Loore moo tax te nag alhamdulillah Yàlla def na ci ndam.
Te lépp nag yéen la. Kon nag dañ leen sant bu baax baax, di leen gërëm, ndax nag itam nag nit dafay itam nag jaadu yenn saay bu mbir jaare yoon nag nga sant ña nga xamante ni ñoo ko def. Ndax nag ñun ñëpp képp kenn ñu peut-être amaana am na benn dërëm wala ñaar dërëm boo jaamu Yàlla def ci, Yàlla la ko Yàlla fay macha allah. Te nag itam xale bii nga xamante ni déggoon ngeen kàddoom, mu ne moom bu génnee ay moroom dañ koy ree, amaana tey jii bu wéree loolu lépp jaamu Yàlla bu am solo nag mbokk yi. Kon daal ñaan leen bu baax a baax ka nga xamante nag démb ndeysaan moom moo def lu am solo, ndax nee na ma bu kenn tudd sama tur, waaye daal nit ku Yàlla baaxal la. Man saa ndeysaan wooteem bett na ma, ndax foog yow ma ko woon wax dëgg fa Yàlla. Mooy daal nañ ko defal ñaan det. Kon nag itam daal képp ku dugal sa dem rek yiw bi, Yàlla na leen ko Yàlla boole yéen ñëpp macha allah, mu nekk rek itam ab fajub aajo, ndax nag ñii la rek macha allah, ndax bëgguñu ëllëg ci biir kat ñu ne ñu kat nit ñëw na ci yow nga am possibilité nit ñi jàppale ko nga ni defoo ko. Loolu rek la ñuy bañ, moo tax yenn saa yi bu nit bu dara ñëwee ci ñun duñ ko bëgg a tànkam lu nii la rek, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Kon nag mbokk yi jërë ngeen jëf, képp ku ci dugal sa dërëm wala sax yow mi nga xamante ne amoon nga yéene dugal ci, xam nañu lépp macha allah. Waaye daal jàppale ni que 800 000 yi mat na sëkk incha allah. Suba daañu dem ànd ak Adama Ndiaye nga xamante ne itam nag moom liggéey bi bokk na ci ñu koy coordonné saa su nekk rek, ñu dem ba foofu wàññi ba mat sëkk jox ko yaayu Ndeye Amy Sène ngi itam nag ñoom itam ñu dem faju ji incha allah. Mbokk yi tamit nag Mamor Sarr itam moom kaawam mi ngi avancé, amaana sax bu ñu demee kër Ndeye Amy Sène dina am ay xibaar yu bees yu ñu andi ngir nag sof ko ci ngir mën a xam daal liggéey bi nga xam te nag yéen a ko doon def mbokk yi fu mu toll tey jii mbokk yi. Am nañu itam ne yaakaar ne mbokk yi suñu papa boobu réeroon di papa Cheikh na moom itam incha allah tey jii doomam war na itam nag dem ngir def ay jéego ngir jëli ko. Loolu lépp nag seen taxawaay la. Kon sant Yàlla bu baax a baax mbokk yi, foo ay nekk rek ci biir mi ak ci bitim réew xam ngeen ni que nuyu lañu leen bu baax a baax. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom ak njabootam yo yëpp, ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen bu am aar leen macha allah. Suñu papa Alaaj Maodo Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam ak itam nag njabootam yëpp macha allah. Bis bu nekk noonu la ñuy ànd ak ñun. Waaye nag itam nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax macha allah Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit sama sopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Haji Malick Gueye moom itam, Maodo Gueye moom itam maa ngi koy nuyu depuis Dakar, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Wassé Alamine moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Jaata Clary sama jigéen bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Thierno Ibrahima Dia suñu Serigne Khalifa Thierno Aboudia moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Dañu bàyyi xel bis bu nekk macha allah, di ko sàkku ñaan bu baax a baax itam mbokk yi tamit nuyu bu baax a baax El Hadj Abdoulaye Mbaye moom itam di ko nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, di ko nuyu bu wér macha allah. Abdou Khafour Diouf moom itam ñu ngi koy nuyu. Abdoulaye Seck Nimzat maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie moom itam ñu ngi koy nuyu macha allah. Adeline Diatta di suñu yaay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu. Adja Fari Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Fatick maa ngi koy ziar. Adja Wuri Fofana sama maam Mboy moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Padoua maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Alassane Gakko maa ngi koy ziar. Aliou Diallo Richard Toll moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Jërëjëf maa ngi lay bëggee bu wér. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Krasow maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ahmed Ba moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah depuis Ngaparou. Amina Salma Dieng moom itam su jigéen bopp di Aminata Dieng borom Maroc maa ngi koy ziar. Soxna Ana Afia maa ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne As Diop soxna Awa Huna Chiru moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi koy ziar. Babacar Seck Italie moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Bilal Sey Barñi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo, Boubacar Sow, soxna Ndeye Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Tidiane Faye moom itam depuis Kër Massar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Chérif Alhassane Salman Haydara moom itam bokk ci kilifa yu ñuy bàyyi xel di ko nuyu bu baax a baax, di sët yonent bi nekk ba États-Unis di ko ziar bu baax a baax macha allah. Cheikh Talibou Yemane maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan di nuyu nag bu baax a baax spécialement Diawo Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Asalmina no fewi a juurama a yettama macha allah. Diawo Barcelona moom itam di ko am taxawaay di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Jéene bu mbaalo moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Jibril Meng Daara moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Modou Soumaré sama papa bopp moom itam. Elimane Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ñu bàyyi xel saa su nekk rek di sama goro Faat Bintou Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ibrahima Taal Taal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop maa ngi koy ziar. Hadj Idrissa Lo moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah.
Ismaïla Tall Rosso maa ngi koy ziar. Marama doomu Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy nuyu, ak itam soxna Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Madame Mame Diarra Bousso moom itam di ko ziar bu baax a baax depuis Canada, di ko nuyu bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar. Mama Aïcha Ba Pout moom itam maa ngi koy nuyu bu baax baax, di sama yaay bopp moom itam. Maam Yacine Gueye Tëngéej maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maam Diarra Ndiaye Maroc moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione Ndione Kaana sama waay boobu ak Pape Sène maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hadj Modou Anne ziar naa la bu baax a baax. Madame Fall depuis Zac Mbao maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Marika maa ngi koy ziar. Massar Dieng yow itam maa ngi lay ziar di ko am taxawaay moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Mbaye Diassé maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mbaye Ndaw moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mor Ngom Portugal moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Mohamed Sarr moom itam ñàkkul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moussa Dia Kidira di itam nag ku Yàlla baaxal nekk ca Kidira yor fa itam nag liggéey ba am solo nag. Boo yéen ñi nga xam te ne da ngeen faral jënd nag ngeen dem ci alimentation ngeen jëndi, ndax nag dama bëgg rek ñun ñëpp nekk daal képp ci li waay yëngu rek itam nag ñu sot di ci jàpp, macha allah mbokk yi. Kon nag xaaj Moustapha Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Ndeye Badiane Vélingara maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng Italie maa ngi koy nuyu. Omar Ndiaye maa ngi lay ziar. Omar Sy depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Oumou Sy moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ousseynou Diagana maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Pap Gora Sey maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pap Sène sama waa ji ziar naa la bu baax a baax, macha allah. El Hadj Sada Sarr maa ngi lay ziar bu wér. Salamata Baro yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Sëñ Saliou Seck yow itam maa ngi lay ziar. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha allah. Sëñ Badou Sylla maa ngi lay ziar, jërëjëf. Sëriñ Dame Sylla moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Itam bu baax a baax Souleymane Guissé ak itam Thiané Seck borom Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane di suñu waay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Jon di saltige moom itam di ko nuyu bu baax, nga xam te nag moom itam bés bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ci mbir mi mbokk yi, di ko nuyu bu baax a baax, macha allah. Waaye nag mbokk yi itam nag fàttewuñu ba tey rek yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun ci commentaire yi. Souleymane Camara suñ fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégge di ko kontaane, macha allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Cheikh Dieye maa ngi lay ziar, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax jaaretu daat borom itam nag Waalo maa ngi koy ziar. Laas borom Marseille maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp. Valérine Diatta itam ñu ngi koy ziar. Awa Ndaw maa ngi koy ziar. Pap Cissé Pap maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax itam yow itam. Moussa Fall yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Dieng sama yaay bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam nekk depuis Paris. Ak Aïssatou Sy depuis Lyon maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak képp ku nga xamante ni daal yaa ngi bàyyi xel Ndeye Balla Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar. Ak itam nag Lahat Diop ak Ahmadou Demba Ndiaye yi ñëpp daal mbokk yi fooy nekk rek xam ngeen ni que ziar nañ leen. Kon mbokk yi tey lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse ànd koog ñun di am mbégte kontaan mbokk yi fooy nekk rek ci biir réew mi xam ngeen ni que daal lii mooy seen revue de presse ak seen fait divers sur Thiès Info. Mën ngeen envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante, liggéey bi mat na sëkk, rafetal ngeen ko, taaral ngeen ko. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay leen mbokk yi. Xam naa itam incha allah dimanche ñu dem ba kër ga yóbbul leen ko wàññi ba mu mat ngir daal wan leen ni que seen dërëm ak seen ñaar dërëm fi ngeen ko tàbbaloon. Am nañu mbégte kontaante, Yàlla na Yàlla fay yu mbokk yi. Rendez-vous suba ak jàmm sur Thiès Info. Ñaanal bu baax a baax nag borom kër gi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax nag ba muy jàmm rek ñëpp am jàmm, macha allah. Mu ndax moom moo nekk ci xarale yi di itam nag am taxawaay bu am solo ngir nag liggéey mën a jaar yoon mbokk yi. Li moo nekkoon tey itam nag seen fait divers ak seen revue de presse sur Thiès Info, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Ngeen di am jàmm, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.